Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Amma baad, mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Amma baad, mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dotteeku ca sunu sang ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bëgg rek def ay yenn ci ay leeral
Bëgg rek def ay yenn ci ay leeral
ci tomb yoo xamante ne ay lënt lënt la, te ñu bari ci mbokki jullit yi di ci tabbi, te fa mu leen di yóbbu wala boog lam leen di yóbbee mooy wuuteeg yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd ci ndigalal boroomam.
ci tomb yoo xamante ne ay lënt lënt la, te ñu bari ci mbokki jullit yi di ci tabbi, te fam leen di yóbbu wala boog lam leen di yóbbee mooy wuuteeg yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd ci ndigalal boroomam.
Waxtaanoon nañ fi ci lu weesu ci tudd borom bi tabaraka wa taala ak nit ki yoon yi nga xamante ne mën na cee wuuteeg sunna, moo xam ca lim ba ñu wutal tudd Yàlla gala te sharia amalu ko, wala jagle guñ koy jagleel palaas wala waxtu, wala ca façon bañ koy defee, wala pas-pas yi ca nit ki di am, jàpp ne am na ay ngëneel sàngam yoo xamante ne moo cay tukkee, wala dana waral nangam ak nangam.
Waxtaanoon nañ fi ci lu weesu ci tudd borom bi tabaraka wa taala ak nit ki yoon yi nga xamante ne mën na cee wuuteeg sunna, moo xam ca lim ba ñu wutal tudd Yàlla gala te sharia amalu ko, wala jagle guñ koy jagleel palaas wala waxtu, wala ca façon bañ koy defee, wala pas-pas yi ca nit ki di am, jàpp ne am na ay ngëneel sàngam yoo xamante ne moo cay tukkee, wala dana waral nangam ak nangam.
Yooyu yépp ay bunt la yoo xamante ne nit ki mën na cee wuuteeg sharia ci buntu yooyu, bu fekkente ne la muy saxal wala la muy fas saxul ca sharia ca tudd Yàlla yooyu.
Yooyu yépp ay bunt la yoo xamante ne nit ki mën na cee wuuteeg sharia ci bunt yooyu, bu fekkente ne la muy saxal wala la muy fas saxul ca sharia ci tudd Yàlla yooyu.
Ñu baree bari nag,
Ñu baree bari nag
boo leen waxee li nga xamante ne moo wuuteeg sharia, fekk ñoom ca lañu ne,
boo leen waxee li nga xamante ne moo wuuteeg sharia fekk ñoom ca lañu ne,
du ñu xool ndax li nga wax dëgg la am déet, ndax juuyoo na ak sharia wala dëppoo na ak sharia am déet.
du ñu xool ndax li nga wax dëgg la am déet, juuyoo na ak sharia wala dëppoo na ak sharia am déet.
Waaye ñoom dañuy wow koŋ ca lañu ne, jàpp ne loolu moom kenn waru caa teg baat, kenn waru caa wax dara.
Waaye ñoom dañuy wow koŋ ca lañu ne, jàpp ne loolu moom kenn waru caa teg baat, kenn waru caa wax dara.
Jàpp ne loolu daal dafa mucc ayib, mucc ayib goo xamante ne ku ko sikkal yaa sikk.
Jàpp ne loolu daal dafa mucc ayib, mucc ayib goo xamante ne ku ko sikkal yaa sikk.
Diine du noonu, mbokki jullit yi.
Diine du noonu, mbokki jullit yi.
Diine
Diine
li ci mucc ayib,
li ci mucc ayib,
maanaam lu wuuteeg moom dafa mucc ayib.
maanaam lu wuuteeg moom dafa mucc ayib.
Maanaam diine, ku bëgg a xam lu mucc ayib danga koy peeseeg la nga yor, ndax mucc na ayibam déet.
Maanaam diine, ku bëgg a xam lu mucc ayib danga koy peeseeg la nga yor, ndax mucc na ayibam déet.
Lu diine nangu wala boog lu sax ci diine, loolu mooy li nga xamante ne moo mucc ayib.
Lu diine nangu wala boog lu sax ci diine, loolu mooy li nga xamante ne moo mucc ayib.
Waaye lépp lu saxul ci diine, loola muccul ayib, bal dañ ko war a delloo.
Waaye lépp lu saxul ci diine loola muccul ayib, bal dañ ko war a delloo.
Bokk na ci njuumte yi nga xamante ne ñu bari ci doomu aadama yi dañ ciy tabbi.
Bokk na ci njuumte yi nga xamante ne ñu bari ci doomu aadama yi dañ ciy tabbi.
Boo leen waxalee ayib ji ne ci méthode yi ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala te mu wuuteeg yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd, dañ naan la yow da ngay contre tariqa yi nga xamante ne moo fi ne te mag ñi newoon ci.
Boo leen waxalee ayib ji ne ci méthode yi ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala te mu wuuteeg yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd, dañ naan la yow da ngay contre tariqa yi nga xamante ne moo fi ne te mag ñi newoon ci.
Bu ko defee luñ la cay tegal, dañ naan la yii ngay kontar, loo ci mën a wax it ñi ci ne du tax ñu bàyyi ko.
Bu ko defee luñ la cay tegal, dañ naan la yii ngay kontar, loo ci mën a wax it ñi ci ne du tax ñu bàyyi ko.
Loolu du waxi dara,
Loolu du waxi dara,
loolu du waxi dara.
loolu du waxi dara.
Ndax yéefar ya nga xamante ne ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mel nii lañ daan wax, lu mel nii lañ daan wax.
Ndax yéefar yi nga xamante ne ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mel nii lañ daan wax, lu mel nii lañ daan wax.
Naka noonu yonent yi sax yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña doon jaamu ay xërëm ca seen jamono, di jaamu leneen lu dul Yàlla, bu leen yonent ya daan woo dañ naan leen ah, bu leen bàyyi li ngeen newoon de, bu leen bàyyi li ngeen newoon.
Naka noonu yonent yi sax yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña doon jaamu ay xërëm ca seen jamono, di jaamu leneen lu dul Yàlla, bu leen yonent ya daan woo dañ naan leen ah, bu leen bàyyi li ngeen newoon de, bu leen bàyyi li ngeen newoon.
Fekk yoon yi yonent ya dañ leen di woo jëme ci borom bi tabaraka wa taala ngir jubbante njuumte ñu tàbbi.
Yoon yonent ya dañ leen di woo jëme ci borom bi tabaraka wa taala ngir jubbante njuumte ñu tabbi.
Yonent Yàlla Nuux lan la aw nitam daan wax?
Yonent Yàlla Nuux lan la aw nitam daan wax?
Wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaaca wala yaxuuta wa yacuuqa wa nasra.
Wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaaca wa yacuuqa wa nasra.
Yooyu nga xamante ne dañ ko doon jaamu te du Yàlla, te muy ca cosaan ay nit ñu baax lañ woon, waaye bañ fa jógee ñu def seeni bàmmeel ay nataal,
Yooyu nga xamante ne dañ ko doon jaamu te du Yàlla, te muy cosaan ay nit ñu baax lañ woon, waaye bañ fa jógee ñu def seeni bàmmeel ay nataal,
ba seeni sët ñëwee ñu fàtte xam-xam commencé di leen jaamu.
ba seeni sët ñëwee ñu fàtte xam-xam commencé di leen jaamu.
Yonent Yàlla Nuux Yàlla yónni ko ngir mu dindi rëq-rëq bu rëy boobu ci ñoom, waaye dañ leen daan wax naan leen seen yii ngeen doon jaamu bu leen ko bàyyi, continuer leen di jaamu xërëm yooyu.
Yonent Yàlla Nuux Yàlla yónni ko ngir mu dindi rëq-rëq bu rëy boobu ci ñoom, waaye dañ leen daan wax naan leen seen yii ngeen doon jaamu bu leen ko bàyyi, continuer leen di jaamu xërëm yooyu.
Kon loolu aw lay la woon wu yàgg woo xam ne yéefar yi jàkkaarloo woon ak yonent yi, loolu lañ leen daan lay.
Kon loolu aw lay la woon wu yàgg woo xam ne yéefar yi jàkkaarloo woon ak yonent yi, loolu lañ leen daan lay.
Kon loolu du waxi dara.
Kon loolu du waxi dara.
Nit su fekkente ne nit ñëw na leneen li nga ne du noonu, wala am na yu ci ne yoo xamante ne du noonu, da ngaa war a xam, xool ba xam la ñuy wax noona la am déet, nga xool ban position la ca sharia di am, nga màndaxe firnde yey tukkee ci Alquran ak sunna.
Su fekkente ne nit ñëw na leneen li nga ne du noonu, wala am na yu ci ne yoo xamante ne du noonu, da ngaa war a xam, xool ba xam la ñuy wax noona la am déet, nga xool ban position la ca sharia di am, nga màndaxe Day tukkee ci alquran ak sunna.
Bu ko defee nga jaamu borom bi tabaraka wa taala, teg ko ci basira, mooy teg ko ci xam-xam bu wóor.
Bu ko defee nga jaamu borom bi tabaraka wa taala, teg ko ci basira, mooy teg ko ci xam-xam bu wóor.
Waaye loo mën a wax it duma ko bàyyi.
Waaye loo mën a wax it duma ko bàyyi.
Chrétien yeeg juif yeeg ñi gëmul dara, ñi jaamu xërëm, ñépp sunu jamono tey boo koo ci waxal day jàpp ne la mu nekk noonu la, naan la loo mën a wax it duma la déglu man, ndax moom dafa jàpp ne la mu ne mooy dëgg.
Chrétien yeeg juif yeeg ñi gëmul dara, ñi jaamu xërëm, ñépp suñu jamono tey boo ci waxal day jàpp ne la mu nekk noonu la, naan la loo mën a wax it duma la déglu ndax moom dafa jàpp ne la mu ne mooy dëgg.
Kon koo xamante ne lii mooy saw lay, loo mën a wax ci li ma ne du tax ñin ñi ci ne ñu bàyyi ko.
Kon koo xamante ne lii mooy saw lay, loo mën a wax ci li ma ne du tax ñin ñi ci ne ñu bàyyi ko.
Moo di ne kon aw layam ak layu juif yi ak chrétiens yi ñoo yem, ndax chrétiens yi ak juif yi loo leen mën a wax masalan ci lislaam, ñu bari ci ñoom dañ naan laa man kat li ma jàpp moom du ma ko bàyyi.
Moo di ne kon aw layam ak layu juif yi ak chrétiens yi ñoo yem, ndax chrétiens yi ak juif yi loo leen mën a wax masalan ci lislaam, ñu bari ci ñoom dañ naan laa man kat li ma jàpp moom du ma ko bàyyi.
Kon li ma jàpp du ma ko bàyyi, loolu du lay.
Kon li ma jàpp du ma ko bàyyi, loolu du lay.
Waaye li ma jàpp dëppoo na ak alxuraan ak sunna, te buñ la waxee nga mën koo layal.
Waaye li ma jàpp dëppoo na ak alquran ak sunna, te buñ la waxee nga mën koo layal.
Ñu bare bari dañ naan la li ma yor moom dëppoo na ak alxuraan ak sunna, wuute wala ak alxuraan ak sunna.
Ñu bare bari dañ naan la li ma yor moom dëppoo na ak alquran ak sunna, wuute wala ak alquran ak sunna.
Waaye boo ne ko layil ko ci alxuraan ak sunna, li nga wax ni fan la dëppoo ak alxuraan ak sunna, nangam ak nangam ji ngay def fan la ko Yàlla ko yonantam wax.
Waaye boo ne ko layil ko ci alquran ak sunna, li nga wax ni fan la dëppoo ak alquran ak sunna, nangam ak nangam bi ngay def fan la ko Yàlla ko yonentam wax.
Bu ko defee mu commencé làkki daadaa.
Bu ko defee mu commencé làkki daada.
Mbokki jullit yi, pas-pas kenn du ko fase noonu.
Mbokk jullit yi, pas-pas kenn du ko fase noonu.
Wala damaa ñëwoon fekk fi samay baay ak samay maam ne ci ma ne ca.
Wala damaa ñëwoon fekk fi samay baay ak samay maam ne ci ma ne ca.
Loolu moom la yéefar yi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon yonent bi mu leen woowee ci dëgg: inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athaarihim muqtadun wala muhtadun, ca la ko jiitu.
Loolu moom la yéefar yi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon yonent bi mu leen woowee ci dëgg: inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athaarihim muqtadun wala muhtadun, ca la ko jiitu.
Dañoo ñëw de sunuy baay ak sunuy maam ñu fekk leen ci yoon la ñu nekkoon, ca la ñuy nekk.
Dañoo ñëw de sunuy baay ak sunuy maam ñu fekk leen ci yoon la ñu nekkoon, ca la ñuy nekk.
Loolu du lay, ndax borom bi tabaraka wa taala nanguwul woowu lay ba ko yéefar yi layee ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu du lay, ndax borom bi tabaraka wa taala nanguwul woowu lay ba ko yéefar yi layee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Naka noonu it du aw lay ci ku nekk ci mbir ñu ne laa mbir mi kat sikka ngi ci, ndax Yàlla nee na nangam, ndax yonent bi nee na nangam, nga ne ah man kat fi la damaa fekk mag ñi newoon ca lay ne.
Naka noonu it du aw lay ci ku nekk ci mbir ñu ne laa mbir mi kat sikka ngi ci, ndax Yàlla nee na nangam, ndax yonent bi nee na nangam, nga ne ah man kat fi la damaa fekk mag ñi newoon ca lay ne.
Loolu du lay woo xamante ne wu sharia di nangu lay doon, feeg nit ki gëstuwul ba li nga xamante ne moom lay gëm ak lim dul gëm lépp mu teg ko ci ay firnde.
Loolu du lay woo xamante ne sharia di nangu lay doon feeg nit ki gëstuwul ba li nga xamante ne moom lay gëm ak lim dul gëm lépp mu teg ko ci ay firnde.
Li muy gëm ndax dafa ne ci alquran ak sunna, ca na mu koy defee, ca fa mu koy defee, ca lim bam cay def, ca façon bam koy defee, ca waxtu wa, ca place ba, et cetera.
Li muy gëm ndax dafa ne ci alquran ak sunna, ca na mu koy defee, ca fa mu koy defee, ca lim bam cay def, ca façon bam koy defee, ca waxtu wa, ca place ba, et cetera.
Da koy weddi ndax nekkul ci alquran ak sunna, ci nii ñu koy defee, ci lim biñ koy def, ci façon biñ koy defee, place bañ ko jagleel, pas-pas yeñ ca ya nga xamante ne moom lañ ca am, ngëneel ya nga xam ne moom lañ cay fas.
Da koy weddi ndax nekkul ci alquran ak sunna, ci nii ñu koy defee, ci lim biñ koy def, ci façon biñ koy defee, place bañ ko jagleel, pas-pas yeñ ca ya nga xamante ne moom lañ ca am, ngëneel ya nga xam ne moom lañ cay fas.
Yooyu comme que saxul ci sunna duma ko fas.
Yooyu comme que saxul ci sunna duma ko fas.
Kuy saxal wala ngay dàq ci firnde bu mel nii nga ko war a teg.
Kuy saxal wala ngay dàq ci firnde bu mel nii nga ko war a teg.
Ñaareel bi mooy ñu baree bari dañ naan la ah yow kat da ngay dàq ne kon tudd Yàlla mënumaa jël genn tudd Yàlla ma wutal ko sama limu bopp, te xam nga ne lii ñëw ci àdduna bi yépp ay lim la.
Ñaareel bi mooy baree bari dañ naan la ah yow kat da ngay dàq ne kon tudd Yàlla mënumaa jël genn tudd Yàlla ma wutal ko sama limu bopp, te xam nga ne lii ñëw ci àdduna bi yépp ay lim la.
Ñu dem balay melalal naan la même téléphone bi nga yor ay numéro ci nekk, kon ay lim la.
Ñu dem balay melalal naan la même téléphone bi nga yor ay numéro ci nekk, kon ay lim la.
Ordinateur bi nga yor ay numéro ci nekk, kon ab lim la.
Ordinateur bi nga yor ay numéro ci nekk, kon ab lim la.
Ñu ne la looy jëfandikoo ci àdduna bi ab lim la.
Ñu ne la looy jëfandikoo ci àdduna bi ab lim la.
Loolu ku feregul ijji ci yoon wi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd mooy waxee noonu.
Loolu ku feregul ci yoon wi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd mooy waxee noonu.
Lu tax? Ndax bidaa ci boppam ci ab lim ci tudd Yàlla, nan la nit ki di tàbbee ci bidaa ci loolu?
Lu tax? Ndax bidaa ci boppam ab lim tudd Yàlla, nan la nit ki di tàbbee ci bidaa ci loolu?
Mooy lim boo xamante ne sharia moo ko wutal tudd Yàlla sàngam, nga ñëw daal di boyal lim booba, daan ne lim bii sharia wax man beneen lim lay jëfandikoo.
Mooy lim boo xamante ne sharia moo ko wutal tudd Yàlla sàngam, nga ñëw daal di boyal lim booba, daal ne lim bii sharia wax man beneen lim lay jëfandikoo.
Comme sharia
Comme sharia
xamle na nit ki bu jullee ba noppi mu wax subhanallah, subhanallah mathalan 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, mu tëje ko laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
xamle na nit ki bu jullee ba noppi mu wax subhanallah, subhanallah masalan 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, mu tëje ko laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Lim la boo xamante ne sharia moom moo ko tëral.
Lim la boo xamante ne sharia moom moo ko tëral.
Bari am na yeneen façon, am na boo xam ne allahu akbar 34 lay doon te doo wax laa ilaha illallah.
Bari am na yeneen façon, am na boo xam ne allahu akbar 34 lay doon te doo wax laa ilaha illallah.
Am na boo xamante ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bu ci ne nga wax ko 25.
Am na boo xamante ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bu ci ne nga wax ko 25.
Yooyu yëpp ay mbir la yu sax ci sharia.
Yooyu yëpp ay mbir la yu sax ci sharia.
Nit ki ñëw daan ne lim yi sharia tëral, man am naa sama beneen lim bu may jëfandikoo.
Nit ki ñëw daan ne lim yi sharia tëral, man am naa sama beneen lim bu may jëfandikoo.
Mu ñëw wax subhanallah mathalan 40 yoon, wax alhamdulillah 40 yoon, wax laa ilaha illallah 40 yoon.
Mu ñëw wax subhanallah masalan 40 yoon, wax alhamdulillah 40 yoon, wax laa ilaha illallah 40 yoon.
Saa yu jullee ba pare di ko wax 40 yoon, bàyyi fa lim bi sharia tëraloon, kooka wuute naag sharia, tabbi na ci bidaa même bu dee day tudd Yàlla naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Saa yu jullee ba pare di ko wax 40 yoon, bàyyi fa lim bi sharia tëraloon, kooka wuute naag sharia, tabbi na ci bidaa même bu dee day tudd Yàlla naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu.
Lu tax? Ndax lim bi sharia tëral ci tudd Yàlla googu ginnaaw julli ca place booba, ca waxtu woowa, lim sàngam la, mu ñëw bàyyi ko fa wut limu boppam.
Lu tax? Ndax lim bi sharia tëral ci tudd Yàlla googu ginnaaw julli ca place booba, Ca waxtu woowa lim sàngam la, mu ñëw bàyyi ko fa wut limu bopp.
Bu ko defee lim boobu mu wuteeg sharia tabbi na ci bidaa, même bu dee tudd Yàlla tabbi na ci bidaa, wuute na ak sharia ci loolu.
Bu ko defee lim boobu mu wuteeg sharia tabbi na ci bidaa, même bu dee tudd Yàlla tabbi na ci bidaa, wuute na ak sharia ci loolu.
Naka noonu masalan bu dee sharia tudd Yàlla gi wutalu ko ab lim, yow nga ñëw daan ne ah sharia kat lii da koo boyal wutalu ko lim, waaye man lim sàngam laa ciy def.
Naka noonu masalan bu dee sharia tudd Yàlla gi wutalu ko ab lim, yow nga ñëw daan ne ah sharia kat lii da koo boyal wutalu ko lim, waaye man lim sàngam laa ciy def.
Bu boobaa dañ naan la wuute nga ak sharia.
Bu boobaa dañ naan la wuute nga ak sharia.
Lu tax?
Lu tax?
Ndax ñu ne la li sharia boyal waroo koo tënk, ndax bu boobaa da nga ne day mel na yaa ngi diingat sharia ne lii mu boyal kat dañ ko waroon a tënk.
Ndax ñu ne la li sharia boyal waroo koo tënk, ndax bu boobaa da nga ne day mel na yaa ngi diingat sharia ne lii mu boyal kat dañ ko waroon a tënk.
Loolu buñ ci doon joxe misaal mooy
Loolu buñ ci doon joxe misaal mooy
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xamante ne moo mujj ci saxiixul Buxaari, nee na ñaari baata ngi nii yoo xam ne dafa woyof ci làmmiñ lool te Yàlla sopp ko lool, waaye mu diis lool ci balance jëf ju baax ëllëg yowmal qiyaama, mooy subhaanallahi wa bihamdih subhaanallahi alazim.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xamante ne moo mujj ci saxiixul Buxaari, nee na ñaari baata ngi nii yoo xam ne dafa woyof ci làmmiñ lool te Yàlla sopp ko lool, waaye mu diis lool ci balance jëf bu baax ëllëg yowmal qiyaama, mooy subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazim.
Xadis boobu Abu Hurayra moo ko solo, muy xadis bi mujj ci saxiixul Buxaari.
Xadis boobu Abu Hurayra moo ko solo, muy xadis bi mujj ci saxiixul Buxaari.
Kon subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, bu fekkee ne da ngaa boole ñaari baat yi amulub lim, maanaam nit ki saa yoo xamante ne soob tudd Yàlla ci loolu, tudd Yàlla googu ngir diisal ay balance yi jëfam ëllëg yowmal qiyaam, waaye ngir
Kon subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, su fekkee ne da ngaa boole ñaari baat yi amulub lim, maanaam nit ki saa yoo xamante ne soob tudd Yàlla ci loolu, tudd Yàlla googu ngir diisal ay balance jëfam ëllëg yawmal qiyaam, waaye ngir
wax baat yoo xamante ne dafa bëgg borom, maanaam borom bi tabaraka wa taala da koo sopp, waaye lu woyof la ci làmmiñam te mu bëgg a tudd Yàlla, aw làmmiñam di tooy ci tudd Yàlla, muy wax naan subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, di ko wax ab lim nga xamante ne bu sonnee bàyyi du ko sax wàññi, ndax sharia wutalu ko lim sàngam.
wax baat yoo xamante ne dafa bëgg borom, maanaam borom bi tabaraka wa taala da koo sopp, waaye lu woyof la ci làmmiñam te mu bëgg a tudd Yàlla, aw làmmiñam di tooy ci tudd Yàlla, muy wax naan subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazim, di ko wax ab lim nga xamante ne bu sonnee bàyyi du ko sax wàññi, ndax sharia wutalu ko lim sàngam.
Bu boobaa nit ki da koy wax, rawatina su fekkente ne nekk na ci situation boo xam ne du mën a nekk di wàññi, bu boobaa mu jël lim yooyu nga xam ne sharia da koo boyal di ci tudd borom bi tabaraka wa taala.
Bu boobaa nit ki da koy wax, rawatina su fekkente ne nekk na ci situation boo xam ne du mën a nekk di wàññi, bu boobaa mu jël lim yooyu nga xam ne sharia da koo boyal di ci tudd borom bi tabaraka.
Bu benn waay ñëwee daan ne subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazim, man dama koy tënk ci lim sàngam, dañ naan ko tabbi nga ci bidaa.
Bu benn waay ñëwee daal ne subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazim, man dama koy tënk ci lim sàngam, dañ naan ko tàbbi nga ci bidaa.
Lu tax?
Lu tax?
Ndax sharia dafa boyal, yow ñu nga ñëw tënk, da nga opposé sharia.
Ndax sharia dafa boyal, yow nga ñëw tënk, nga opposé sharia.
Te Yàlla subhanahu wa taala ku xereñ la, lu ne da koy teg fam ko war a teg, lu ñu war a tënk tënk na ko, lu ñu war a boyal boyal na ko, yow nga ñëw opposé.
Yàlla subhanahu wa taala xereñ la, lu ne da koy teg fa mu ko war a teg, lu ñu war a tënk tënk na ko, lu ñu war a boyal boyal na ko, yow nga ñëw.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci buntu boobu.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci buntu boobu.
Waaye jëmmi masalan yu bees yi xew, ay portable, ay ordinateur ak yu mel noonu, ak lu mën a doon yu bees yi xew ci jamono, yooyu kenn jaamoowu ko Yàlla.
Waaye jëmmi masalan yu bees yi xew, ay portable, ay ordinateur ak yu mel noonu, ak lu mën a doon yu bees yi xew ci jamono, yooyu kenn jaamoowu ko Yàlla.
Fi ñuy waxee ci bidaa, te ñi nga xamante ne ñooy tàbbi ci bidaa ñu baree bari ci buntu boobu di tudd Yàlla, lu baree bari boo leen waxalee li ñuy wax mooy dañ naan la ah avion amul jamono yonent bi te ñu ngi koy jëfandikoo, oto amul woon jamono yonent bi, portable yi amul woon, et cetera.
Fi ñuy waxee ci bidaa, te ñi nga xamante ne ñooy tàbbi ci bidaa ñu baree bari ci buntu boobu di tudd Yàlla, lu baree bari boo leen waxalee li ñuy wax mooy dañ naan la ah avion amul jamono yonent bi te ñu ngi koy jëfandikoo, oto amul woon jamono yonent bi, portable yi amul woon, et cetera.
Te xamuñu ne bidaa ci sharia liñ ci jublu mooy jaamu Yàlla gu ñu sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te xamuñu ne bidaa ci sharia liñ ci jublu mooy jaamu Yàlla gu ñu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi diine matee nga sos genn jaamu Yàlla boo xam ne bu yees loolu moom lañ tuddee al bidaa al xaqiqiya, jaamu Yàlla gu amul woon nga amal ko di ko jaamoo borom, comme ñi nga xamante ne ñooy jaamu Yàlla ci ay way, jàpp ne booy way, maanaam toog di way wala ngay fecc di ko jaamoo borom bi tabaraka wa taala.
Ginnaaw bi diine matee nga sos genn jaamu Yàlla goo xam ne gu yees la. Loolu moom lañ tuddee al bidaa al xaqiqiya, mooy jaamu Yàlla gu amul woon nga amal ko di ko jaamoo borom bi. Comme ñi nga xamante ne ñooy jaamu Yàlla ci ay way, maanaam jàpp ne booy way, maanaam toog di way wala ngay fecc di ko jaamoo borom bi tabaraka wa taala. Loolu bidaa la boo xam ne amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu bidaa la boo xam ne amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom fecc musuñu ko def ak jaamu Yàlla mukk, wala toog di way ay way yoo xamante ne da nga naan way yii may way dama ciy am tuyaaba sàngam ak sàngam di ko jaamoo borom bi tabaraka wa taala, daawuñu ko def.
Moom fecc musuñu ko def ak jaamu Yàlla, wala toog di way ay way yoo xamante ne da nga naan way yii may way dama ciy am tuyaaba sàngam ak sàngam di ko jaamoo borom bi tabaraka wa taala, daawuñu ko def, daawuñu ko def.
Wala luñ tuddee al bidaa al idafiya, mooy nga ñëw jaamu Yàlla gi sax na ci sharia naam, lu mel ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ne astaghfirullah, lu mel ne subhanallah, tudd Yàlla yooyu nga xamante ne sax na ci sharia, waaye nga ñëw nag defe ko ci façon boo xam ne bokkul ak ba ko gaaña daan defee, ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ak saabaam.
Wala luñ tuddee al bidaa al idafiya, mooy nga ñëw jaamu Yàlla gi sax na ci sharia naam, lu mel ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ne astaghfirullah, lu mel ne subhanallah, tudd Yàlla yooyu nga xamante ne sax na ci sharia, waaye nga ñëw nag ci façon boo xam ne bokkul ak ba ko gaaña daan def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee saabaam, benn ñu koy def ci genn kaddu, wala benn ñu wutal ko lim boo xam ne sharia wutalu ko.
Benn ñu koy def ci genn kaddu, wala benn ñu wutal ko lim boo xam ne sharia wutalu ko ko. Loolu lañ wax ne mooy bidaa.
Loolu lañ wax ne mooy bidaa.
Loolu bidaa la boo xam ne jëmmi jaamu Yàlla gi nekkul bidaa, waaye daa am loo ci dolli ci lim boo ko tënk, wala pas-pas boo ca am, wala place boo ko tënk, wala jamono boo ko tënk ne ca nga koy def, wala am pas-pas yoo gëm ne ma nga ca te yooyu sharia amalu ko ca.
Loolu bidaa la boo xam ne jëmmi jaamu Yàlla gi nekkul bidaa, waaye daa am loo ci dolli ci lim boo ko tënk, wala pas-pas boo ca am, wala place boo ko tënk, wala jamono boo ko tënk ne ca nga koy def, wala am pas-pas yoo gëm ne ma nga ca te yooyu sharia amalu ko.
Bu boobaa nit ki day daal di tàbbi ci bidaa.
Bu boobaa nit ki day daal di tàbbi ci bidaa.
Te loolu mooy lu bari loo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy tudd Yàlla ci tudd Yàlla yooyu ñi ngi ciy wuuteeg sharia.
Te loolu mooy lu bari loo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy tudd Yàlla ci tudd Yàlla yooyu ñi ngi ciy wuteeg sharia.
Kon waxuñu ay téléphone ak yi nga xam ne kenn du ko jaamoo Yàlla, ak
Kon waxuñu ay téléphone ak ci àdduna.
Waaye jëmmi téléphone kenn du gàddu téléphone ngir jaamu Yàlla.
Waaye jëmmi téléphone kenn du gàddu téléphone ngir jaamu Yàlla.
Gàddu téléphone ngir jaamu Yàlla loolu kenn du ko def.
Gàddu téléphone ngir jaamu Yàlla loolu kenn du ko def.
Téléphone bi da nga koy jëfandikoo ci lim la mën a jariñ fii ci àdduna, wala loo xamante ne mën nga cee jàng xam-xam boo xamante ne dana jariñ fële nga jëfe ko mu jariñ la àllaaxira wala yu mel noonu.
Téléphone bi da nga koy jëfandikoo ci lim la mën a jariñ fii ci àdduna, loo xamante ne mën nga cee jàng xam-xam boo xamante ne jëfe ko mu jariñ la àllaaxira wala yu mel noonu.
Waaye jëmmi yorub téléphone di ko manipuler loolu kenn du ci jaamu Yàlla.
Waaye jëmmi yorub téléphone di ko manipuler loolu kenn du ci jaamu Yàlla.
Jëmmi dawal oto kenn du ci jaamu Yàlla, et cetera.
Jëmmi dawal oto kenn du ci jaamu Yàlla, et cetera.
Kon loolu ay jumtukaay la yoo xamante ne bu fekkente ne jumtukaay gi da nga koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla gu ñu yoonal, bu boobaa al wasaa'il laha hukmul maqasid, kooku ñëpp xam nañ ko.
Kon loolu ay jumtukaay la yoo xamante ne bu fekkente ne jumtukaay gi da nga koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla bu ñu yoonal, bu boobaa al wasaa'il laha hukmul maqasid, kooku ñëpp xam nañ.
Bu boobaa jumtukaay gooy jëfandikoo te la nga koy jëfandikoo ak topp Yàlla la, bu boobaa da ngay am tuyaabay ku jëfandikoo jumtukaayu topp Yàlla.
Bu boobaa jumtukaay gooy jëfandikoo te la nga koy jëfandikoo ak topp Yàlla la, bu boobaa da ngay am tuyaabay ku jëfandikoo jumtukaayu topp Yàlla.
Waaye jëmmi jumtukaay gi moom kenn du ko jaamoo Yàlla.
Waaye jëmmi jumtukaay gi moom kenn du ko jaamoo Yàlla.
Comme oto bi boo ci duggoon dem ca jàkka ja, jëmmi war gi nga war sa oto jëm ca jàkka ja, loolu da nga ciy am tuyaaba.
Comme oto bi boo ci duggoon dem ca jàkka ja, jëmmi war gi nga war sa oto jëm ca jàkka ja, loolu da nga ci am tuyaaba.
Waaye du caaginte ne war oto ci boppam dañ koy jaamoo Yàlla.
Waaye du caaginte ne war oto ci boppam dañ koy jaamoo Yàlla.
Nga xamante ne nga naan ah man kat damaa bëgg am tuyaaba, xaaral ma ñëw war sama oto dawal ba mu neex ma ma dellu si waat ngir jaamoo ko Yàlla.
Nga xamante ne nga naan ah man damaa bëgg am tuyaaba, xaaral ma ñëw war sama oto dawal ba mu neex ma ma dellu si waat ngir jaamoo ko Yàlla.
Déedéet, jumtukaay la goo xam ne mën nga koo jëfandikoo ci topp Yàlla, waaye mën nga koo jëfandikoo ci mooy Yàlla.
Déedéet, jumtukaay la goo xam ne mën nga koo jëfandikoo ci topp Yàlla, waaye mën nga koo jëfandikoo ci mooy Yàlla.
Boo ko jëfandikoo ci topp Yàlla, al wasaa'il laha hukmul maqasid.
Boo ko jëfandikoo ci topp Yàlla, al wasaa'il laha hukmul maqasid.
Boo ko jëfandikoo ci mooy Yàlla, al wasaa'il laha hukmul maqasid.
Boo ko jëfandikoo ci mooy Yàlla, al wasaa'il laha hukmul maqasid.
Kon mi ngi noonu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, muy lënt-lënt boo xam ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi.
Kon mi ngi noonu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, muy lënt lënt boo xam ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi.
Naka noonu
Naka noonu
koo xamante ne boo waxee jëme ci masalan méthode yi nga xamante ne ñu baree bari ci la ñuy jaamoo Yàlla, moo xam ay tariixa la, moo xam lu mu doon, ñu ne laa déedéet, gis nga lu jëm ci ay tariixa ak yooyu bu ci kenn waxati nañ ko bàyyi.
koo xamante ne boo waxee jëme ci masalan méthode yi nga xamante ne ñu baree bari ci la ñuy jaamoo Yàlla, moo xam ay tariixa la, moo xam lu mu doon, ñu ne laa déedéet, gis nga lu jëm ci ay tariixa ak yooyu bu ci kenn waxati nañ ko bàyyi.
Lu tax kenn du ci wax?
Lu tax kenn du ci wax?
Ndax ñi ci nekk dañoo bëgg aw yiw,
Ndax ñi ci nekk dañoo bëgg aw yiw,
jàpp ne loolu mooy topp Yàlla gi nga xamante ne moom la Yàlla rëdd akub yonentam.
jàpp ne loolu mooy topp Yàlla gi nga xamante ne moom la Yàlla rëdd ak yonentam.
Ñu ne leen déedéet, da ngeen a bëgg aw yiw, waaye nag aw yiw ku ko bëgg faaw nga tënku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne leen déedéet, da ngeen a bëgg aw yiw, waaye nag aw yiw ku ko bëgg faaw nga tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi maanaa mboolem méthode yi ngay jëfandikoo di topp Yàlla akub yonentam dafa war a dëppoo li ñëw ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi maanaa mboolem méthode yi ngay jëfandikoo di topp Yàlla ko yonentam dafa war a dëppoo li ñëw ci alquran sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Méthode yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo te bokkul ak li jóge ci Yàlla akub yonentam, da nga koo war a wan gannaaw ngir boo bëggee tuyaaba, bëgg a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ëllëg.
Méthode yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo te bokkul ak li jóge ci Yàlla ko yonentam, da nga koo war a wan gannaaw ngir boo bëggee tuyaaba, bëgg a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem luy jegeele nit ki Yàlla tegtal na ko xeet wi, waaye mboolem lu leen di soreele Yàlla di leen jegeele sa war a xupp na leen ca.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem luy jegeele nit ki Yàlla tegtal na ko, waaye mboolem lu leen di soreele Yàlla di leen jegeele sa war a xupp na leen ca.
Amma bu fekkente ne da nga ne ah nañ wax ci li ñu dëppoo rek, waaye affaire tarixa yi moom nañ ko teg ne bu ko kenn tudd, déedéet, faaw ñu tudd ko.
Amma bu fekkente ne da nga ne ah nañ wax ci li ñu dëppoo rek, waaye affaire tarixa yi moom nañ ko teg ne bu ko kenn tudd, déedéet, faaw ñu tudd ko.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad-diinu an-nasiha, diine laayante biir la.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad-diinu an-nasiha, diine laayante biir.
Bu fekkente ne gis naa ni mbokk mii mi ngi jaamu Yàlla di sonn, bëgg na aw yiw, waaye nag wàcc yoon wi la def, bu boobaa danaa jàpp ci loxoom tegaat ko ci yoon wi, ne ko kat yoon wi nga xam ne moo jubal coowu ba yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala moom mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu fekkente ne gis naa ni mbokk mii mi ngi jaamu Yàlla di sonn, bëgg na aw yiw, waaye nag wàcc yoon wi la def, bu boobaa danaa jàpp ci loxoom tegaat ko ci yoon. Yoon wi nga xam ne moo jubal coow ba yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala moom mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lu wuuteeg moom loola bu boobaa da nga cay sonn coono bu bari te doo ca am aw yiw.
Lu wuuteeg moom loola bu boobaa da nga cay sonn coono bu bari te doo ca am aw yiw.
Bu fekkente ne nit ki dund na ba dee te gisul ku ko wax loolu, comme ni nga xamante ne ñu bari ca mag ñu njëkk ña nga xamante ne dañoo nekkoon ca biir réew ma, téere yi nga xamante ne moo doon wax ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa yegsiwul woon ci ñoom, téere yi nga xamante ne moo ëmboon sunna di ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam yegsiwul woon ci ñoom, tubaab yi daan ko kale di ko dugal ca dex ga ca Ndar.
Bu fekkente ne nit ki dund na ba dee te gisul ku ko wax loolu, comme ni nga xamante ne ñu bari ca mag ñu njëkk nga xamante ne dañoo nekkoon ca biir réew ma, téere yi nga xamante ne moo doon wax ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa yegsiwul woon ci ñoom, téere yi nga xamante ne moo ëmboon sunna di ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam yegsiwul woon ci ñoom, tubaab yi daan ko kale di ko dugal ca dex ga ca Ndar.
Ñooñu nga wutal leen ngànt ci côté boobu, ne ñooñu am na xam-xam boo xamante ne noonu lislaam dafa doxoon seen diggante ak ñoom.
Ñooñu nga wutal leen ngànt ci côté boobu, ne ñooñu am na xam-xam boo xamante ne noonu lislaam dafa doxoon seen diggante.
Ñu jotoon a jot ña ngi ko doon jëfe seen kemtalaay kattan.
Ñu jotoon a jot ña ngi ko doon jëfe seen kéemtalaay kàttan.
Kon ñoom seen ngànt fa Yàlla wéy na.
Kon ñoom seen ngànt fa Yàlla wéy na.
Waaye ñun comme que Yàlla dogal na nu wubbi na àdduna, nit ñi xam nañ li Yàlla wàccee ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam lépp, benn noon doxul suñu digganteeg moom.
Waaye ñun Yàlla dogal na nu wubbi na àdduna, xam nañ li Yàlla wàccee ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam lépp, benn noon doxul suñu digganteeg moom.
Ñu xàmmee dëggug borom bi tabaraka wa taala ga bàyyi koo fa moom, mu wàccee ko ci yonentam, amuñu ngànt ngir bàyyi ko fa di topp Masamba wala Mademba.
Ñu xàmmee dëggu borom bi tabaraka wa taala nga bàyyi ko fa moom, mu wàccee ko ci yonentam, amuñu ngànt ngir bàyyi ko fa di topp Masamba wala Mademba.
Ndax képp Def bis bu ne wala weer wu ne wala danaa ko def benn yoon sama dund.
Wala danaa ko def benn yoon sama dund.
Lii mooy nidar.
Lii mooy nidar.
Mooy nidar gi nga xamante ne nit ki da ko war a def su fekkente ne warlu na ko ci boppam.
Mooy nidar gi nga xamante ne nit ki da ko Warlu na ko ci boppam.
Mooy nit ki am ak jaamu Yàlla goo xamante ne nekkul farata ci moom, mu ne Yàlla warlu naa ngir di def jaamu Yàlla gi mu nekk farata ci moom.
Mooy nit ki am ak jaamu Yàlla goo xamante ne nekkul farata ci moom, mu ne Yàlla warlu naa ngir di def jaamu Yàlla gi mu nekk farata ci moom.
Bu boobaa nit ki da koy def.
Bu boobaa nit ki da koy def.
Moo tax yonent bi ne man nadara an yutia Allaha fal yutihu.
Yonent bi ne man nadara an yutia Allaha fal yutihu.
Képp koo xamante ne nisër na pour topp borom bi tabaraka wa taala ci xeetu jaamu Yàlla gu mën a doon bu warul woon ci moom mu warlu ko, bu boobaa na topp Yàlla, maanaam la mu nisër na ko def.
Képp koo xamante ne nisër na pour topp borom bi tabaraka wa taala ci xeetu jaamu Yàlla bu mën a doon warul woon ci moom mu warlu ko, bu boobaa na topp Yàlla, maanaam la mu nisër na ko def.
Mu mel ne nga ni Yàlla man dey woor ñetti fan weer wu ne du farata, waaye warlu naa ci sama bopp ngir woor ñetti fan weer wu ne.
Mu mel ne nga ni Yàlla man dey woor ñetti fanu weer wu ne waaye warlu naa ci sama bopp ngir woor ñetti fan weer wu ne.
Bu boobaa day war ci moom mu woor ñetti fan weer wu ne, te woor ñetti fan weer wu ne sax na ci sunna,
Bu boobaa day war ci moom mu woor ñetti fan te woor ñetti fan weer wu ne sax
sax na ci sunna. Kon li ngay nidër ngir mu nekk ak topp Yàlla goo war a def mooy mu nekk topp Yàlla gu sax ci sharia, na ko sharia rëdde noonu nga koy defee.
Kon li ngay nidër ngir mu nekk ak topp Yàlla goo war a def mooy mu nekk topp Yàlla gu sax ci sharia, na ko sharia rëdde noonu nga koy defee.
Lii différence bi rek mooy warul woon ci yow, jaamu Yàlla googu warul woon ci yow, waaye nga def ko mu nekk lu war ci yow ginnaaw bi nga ko nisër.
Lii différence bi rek mooy warul woon ci yow, jaamu Yàlla googu warul woon ci yow, waaye nga def ko mu nekk lu war ci yow ginnaaw bi nga ko nisër.
Donte nisër dañ koo sib comme niñ ko xamee, maanaam nit ki dafa war a bàyyi jaamu Yàlla yi wala Yàlla waral ci moom mu di ko def, yi Yàlla warul ci moom muy coobarew di ko def.
Donte nisër dañ koo sib comme niñ ko xamee, maanaam nit ki dafa war a bàyyi jaamu Yàlla yi wala Yàlla waral ci moom di ko def, yi Yàlla warul ci moom muy coobarew di ko def.
Waaye li gën mooy mu bañ a nisër.
Waaye li gën mooy mu bañ a nisër.
Waaye bu fekkente ne nisër na ne dana def jaamu Yàlla sàngam ca nam ko nisëre, loolu dafa war mu joxe ko.
Waaye bu fekkente ne nisër na ne dana def jaamu Yàlla sàngam ca nam ko nisëre, loolu dafa war mu joxe.
Bu dee dafa nisër mooy Yàlla nag, bu boobaa du ko def, waaye da koy kafaara, maanaam day kafaara, kafaaratu yamin, comme ku waat te bëggoo def la nga waat, na nga koy fare, noonu ngay def.
Bu dee dafa nisër mooy Yàlla nag, bu boobaa du ko def, waaye da koy kafaara, maanaam day kafaara, kafaaratu yamin, comme ku waat te bëggoo def la nga waat, na nga koy fare, noonu ngay def.
Kon kenn du ne tudd Yàlla yi ñuy tudd Yàlla wutal ko ay lim, am ca ay pas-pas, ñu ne loolu nisër la.
Kon kenn du ne tudd Yàlla yi ñuy tudd Yàlla wutal ko ay lim, am ca ay pas-pas, ñu ne loolu nisër la.
Déedéet, pas-pas yeeg ca fas nag.
Pas-pas yeeg ca fas.
Ku nisër jaamu Yàlla sàngam na ko sharia digle noonu nga koy defee, waaye doo ca fas pas-pas boo xamante ne sharia digle wu ko woon, doo ko wutal lim boo xamante ne sharia wutalu ko woon, waaye doo ca def lenn loo xamante ne sharia saxul woon ci sharia, te loolu mooy topp Yàlla.
Ku nisër jaamu Yàlla sàngam na ko sharia digle noonu nga koy def, waaye doo ca fas pas-pas boo xamante ne sharia digle wu ko woon, doo ko wutal lim boo xamante ne sharia wutalu ko woon, waaye doo ca def lenn loo xamante ne sharia saxul woon ci sharia, te loolu mooy topp Yàlla.
Kon ku nisër na ko sharia digle nga koy defee, waaye du caagante ne nu la neex nga koy defee.
Kon ku nisër na ko sharia digle nga koy defee, waaye du caagante ne nu la neex nga koy defee.
Kon loolu moom lu mat a bàyyi xel la.
Kon loolu moom lu mat a bàyyi xel la.
Am na ñoo xamante ne dañ naan laa man kat masalan tariqa yi ma ak tariqa bi yi nga xamante ne ci laay méthode yi ma sax di ci jaamoo Yàlla, wala sëriñ sàngam bi ma topp, li tax ma topp ko mooy damay jaayanteeg moom, ndax Yàlla nee na ñi inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim.
Am na ñoo xamante ne dañ naan laa masalan tariqa yi ma tariqa bi yi nga xamante ne ci laay méthode yi ma sax ci jaamoo Yàlla, wala sëriñ sàngam bi ma topp, li tax ma topp ko mooy damay jaayanteeg moom, ndax Yàlla nee na inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim.
Ñi nga xamante ne dañuy jaayanteeg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir topp sharia, ngir topp diine, ñooñu Yàlla la ñuy jaayanteel.
Ñi nga xamante ne dañuy jaayanteeg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir topp sharia, ngir topp diine, ñooñu Yàlla la ñuy jaayanteel.
Maanaam ku ñëw di jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko saxaaba yi daan defee, ñëw jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko, topp borom bi tabaraka wa taala, maanaam di xeex ànd ak moom, ànd ak moom di jullee ka woor, ànd ak moom di topp Yàlla, et cetera.
Maanaam ku ñëw di jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko saxaaba yi daan defee, ñëw jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp borom bi tabaraka wa taala, di xeex ànd ak moom, ànd ak moom di jullee ko woor, ànd ak moom di topp Yàlla, et cetera.
Lu jullit ñi def nga ànd ci ak ñoom def ko, jaayanteeg yonent bi ci loolu.
Lu jullit ñi def nga ànd ci ak ñoom def ko, jaayanteeg yonent bi ci loolu.
Loolu mooy jaayante.
Loolu mooy jaayante.
Yàlla nee na ñuy def ñuy jaayanteeg yow ki Yàlla yónni, Yàlla lañ jaayanteel.
Yàlla nee na ñuy jaayanteeg yow ki Yàlla yónni, Yàlla lañ jaayanteel.
Naam.
Naam.
Léegi loolu mu ne ah kon manees naa dem ci diw sàngam, kum mën a doon nga ne ko jaayante na ak yow pour topp la, topp ci sa ginnaaw, loo rëdd ma ne ca.
Léegi loolu mu ne ah kon manees naa dem ci diw sàngam, kum mën a doon nga ne ko jaayante na ak yow pour topp la, topp ci sa ginnaaw, loo rëdd ma ne ca.
Déedéet.
Déedéet.
Képp koo xamante ne dañuy jaayanteeg yow, même ñi nga xamante ne ñooy amirul muminin yi ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ki jiite jullit ñi,
Képp koo xamante ne dañuy jaayanteeg yow, même ñi nga xamante ne ñooy amirul muminin yi ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ki jiite jullit ñi,
kuy jaayanteeg moom da ngay jaayanteeg moom ci alquran ak sunna.
kuy jaayanteeg moom da ngay jaayanteeg moom ci alquran ak sunna.
Nga xam ne boo jaayante woon ak moom tey, suba mu wàcc alquran ak sunna nga wàcc saxaara.
Nga xam ne boo jaayante woon ak moom tey, suba mu wàcc alquran ak sunna nga wàcc saxaar.
Amul kenn koo xamante ne dañuy jaayanteeg yow, loo wax ñu def, loo tere ñu bàyyi, ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amul kenn koo xamante ne dañuy jaayanteeg yow, loo wax ñu def, loo tere ñu bàyyi, ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Lu tax? Ndax laa, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, laa taa'ata li maxluq fi maasiyati alxaaliq.
Lu tax? Ndax laa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, laa taa'ata li maxluq fi maasiyati alxaaliq.
Kenn du topp mbindeef ci mooy borom bi tabaraka wa taala.
Kenn du topp mbindeef ci mooy borom bi tabaraka.
Kon benn waay boo xamante ni dafa ñëw tër ay xeeti jaamu Yàlla, ay xeeti tudd Yàlla, wutal ko ay ngëneel yu dul jeex yoo xam ne saxul ci alquran ak sunna, wutal ko ay méthode yuñ koy defee yoo xamante ne saxul ci alquran ak sunna, wutal ko ay yoo xamante ne saxul ci alquran ak sunna, indi yoo xamante ne ña doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi
Kon benn waay boo xamante ne dafa ñëw tër ay xeeti jaamu Yàlla, ay xeeti tudd Yàlla, wutal ko ay ngëneel yu dul jeex yoo xam ne saxul ci alquran ak sunna, wutal ko ay méthode yuñ koy defee yoo xamante ne saxul ci alquran ak sunna, wutal ko ay yoo xamante ne saxul ci alquran ak sunna, indi yoo xamante ne ña doon dund
Nga ne ko damay jaayanteeg yow ci topp la, maanaam ànd ak yow di topp alquran ak sunna, waaye nag saa yoo ko wàccee ma wàcc sax safaan.
Maanaam di ko topp, nga ne ko damay jaayanteeg yow ci topp la, maanaam ànd ak yow di topp waaye nag saa yoo ko wàccee ma wàcc sax safaan.
Loolu dagan na,
Loolu dagan na,
loolu dagan na. Te mboolem umara yi noonu la ñuy jaayanteeg ñoom.
loolu dagan na. Mboolem umara yi noonu la ñuy jaayanteeg ñoom.
Waaye bu moo tax bu la nit digalee loo xamante ne ak mooy Yàlla la, wala mu ne ci mooy Yàlla, sañoo jaayanteeg moom ci la nga xamante ne ca la wuuteeg sharia.
Waaye bu moo tax bu la nit digalee loo xamante ne ak mooy Yàlla la, wala mu ne ci mooy Yàlla, sañoo jaayanteeg moom ci la nga xamante ne ca la wuuteeg sharia.
Moo tax wax ne yii nga xamante ne moom la ñu tënku ay méthodes yoo xam ne dañ ciy tënku di ci jaamu Yàlla, ñu ne dañoo jaayanteeg seeni borom ya nga xamante ne ñoo ko sos.
Moo tax wax ne yii nga xamante ne moom la ñu tënku, ay méthodes yoo xam ne dañ ciy tënku di ci jaamu Yàlla, ñu ne dañoo jaayanteeg seeni borom yi nga xamante ne ñoo ko sos.
Bu ñu wuuteeg alquran ak sunna kenn du jaayanteeg ñoom ci loolu, waaye da nga leen a waroon a laaya biir ngir ñu bàyyi loola dem topp alquran ak sunna gi nga xamante ne wuute nañoo moom ci méthode yooyu ñu tëral di ko jaamoo Yàlla te mu wuuteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu wuuteeg alquran ak sunna kenn du jaayanteeg ñoom ci loolu, waaye da nga leen a waroon a laaya biir ngir ñu bàyyi loola dem topp alquran ak sunna gi nga xamante ne wuute nañoo moom ci méthode yooyu ñu tëral di ko jaamoo Yàlla te mu wuuteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak it léeg-léeg bu fekkente ne wax nga ak ñoom, liñ lay tontu mooy yow lii ngay diingat nii
Ak it léeg-léeg bu fekkente ne wax nga ak ñoom, liñ lay tontu mooy yow lii ngay diingat nii,
maanaam lu wér la, waaye da nga koo xamul.
lu wér la waaye da nga koo xamul, lu wér la waaye da nga koo xamul.
Ñi nga xamante ne ñoo ko sos ñooñu xam nañ ne lii lu baax la, bu dul woon lu baax la duñ ko sos.
Ñi nga xamante ne ñoo ko sos ñooñu xam nañ ne lii lu baax la, bu dul woon lu baax la duñ ko sos.
Waaw mbokki jullit yi, koo xamante ne li nga sos baax na, méthode yi ngay jëfandikoo di ko jaamu Yàlla baax na, mais bu ma ñëwee di ko diingat, wax ma ni lii lu baax la, wax ma mbaax gi fan la saxe ci alquran, wax ma mbaax gi fan la saxe ci sunna.
Waaw mbokki jullit yi, koo xamante ne li nga sos baax na, méthode yi ngay jëfandikoo di ko jaamu Yàlla baax na, mais bu ma ñëwee di ko diingat, wax ma ni lii lu baax la, wax ma mbaax gi fan la saxe ci alquran, wax ma mbaax gi fan la saxe ci sunna.
Waaye baax na baax na rek yaa ko xamul, yow mi ko xam wax ma ko.
Waaye baax na baax na rek yaa ko xamul, yow mi ko xam wax ma ko, yow mi ko xam wax ma ko.
Wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin.
Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin.
Fàttali ma, jàngal ma, wax ma li ma xamul ngir ma xam ne lii may kontar, lii may bañ ne saxul ci sharia, lu sax la ci sharia, nga teg ko ci sama loxo, jàngal ma ko ma xam ko.
Fàttali ma, jàngal ma, wax ma li ma xamul ngir ma xam ne lii may kontar, lii may bañ ne saxul ci sharia, lu sax la ci sharia, nga teg ko ci sama loxo, jàngal ma ko ma xam.
Waaye su fekkente ne yow li ngay jaamoo Yàlla fas ko ci sa biir xol, munoo koo layil ci alquran, munoo koo layil ci sunna, xamal ne wàcc nga yoon wa.
Waaye su li ngay jaamoo Yàlla fas ko ci sa biir xol, mënoo koo layil ci alquran, mënoo koo layil ci sunna, xamal ne wàcc nga yoon.
Kooku kum mën a doon xamal ne wàcc nga yoon wa.
Kooku kum mën a doon xamal ne wàcc nga yoon.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko borom bi wax dañu ko qul haadihi sabili,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko borom bi wax dañu ko qul haadihi sabili,
yow ki Yàlla yónni waxal gaa yi ne leen sama yoon daal mi ngi nii, ad'u ila allah, man de damay woote jëme ci Yàlla, ala basira, te woote bi may woote jëme ci Yàlla mi ngi tegu ci xam-xam bu wóor.
yow ki Yàlla yónni waxal gaa yi ne leen sama yoon daal mi ngi nii, ad'u ila allah, man de damay woote jëme ci Yàlla, ala basira, te woote bi may woote jëme ci Yàlla mi ngi tegu ci xam-xam bu wóor.
Ah mbokki jullit yi, kuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii nga mën a def.
Ah mbokk jullit yi, kuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii nga mën a def.
Lu tax?
Lu tax?
Ndax ala basiratin la yonent bi wax ne man li may woote dafa tegu ci xam-xam bu wóor.
Ndax ala basiratin la yonent bi wax ne man li may woote dafa tegu ci xam-xam bu wóor.
Ana wa man ittabaani, ana man noonu lay wootee ci Yàlla, mooy woote boo xamante ne dafa tegu ci xam-xam bu wóor.
Ana wa man ittabaani, ana man noonu laay wootee ci Yàlla, mooy woote boo xamante ne dafa tegu ci xam-xam bu wóor.
Te xam-xam bu wóor nag mooy alquran ak sunna, kooku sikki sàkk amu ci.
Te xam-xam bu wóor nag mooy alquran ak sunna, kooku sikki sàkk amu ci.
Fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul.
Bu ngeen wuutee rek, werante rek, dem leen ci alquran ak sunna, fa ngeen di amee xam-xam bu wóor, fa ngeen di fekk dëgg.
Bu ngeen wuutee rek, werante rek, dem leen ci alquran ak sunna, fa ngeen di amee xam-xam bu wóor, fa ngeen di fekk dëgg.
Ana wa man ittabaani, ak képp ku may topp man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, booy woote na nga woote mu tegu ci xam-xam bu wóor, te mooy alquran ak sunna.
Ana wa man ittabaani, ak képp ku may topp man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, booy woote na nga woote mu tegu ci xam-xam bu wóor, te mooy alquran ak sunna.
Kon su fekkente ne li nga ni man xawma ko, li may kontor man xawma ko, yow mi ko xam waay waay leeral ma ko ci alquran ak sunna ngir ma mën a tegu ca yoon wa.
Kon su fekkente ne li nga ni man xawma ko, li may kontor man xawma ko, yow mi ko xam waay waay leeral ma ko ci alquran ak sunna ngir ma mën a tegu ci yoon.
Waaye su fekkente ne mënuma koo leeral lu dul ne ah moom kat noonu la rek, dëgg la, moom lañ fi fekkoon, fi lañ ko fekkoon, loolu nekkul xam-xam boo xamante ne nit ki bu demee ci kanamu Yàlla ëllëg mën na koo layil.
Waaye su fekkente ne mënuma koo leeral lu dul ne ah moom kat noonu la rek, dëgg la, moom lañ fi fekkoon, fi lañ ko fekkoon, loolu nekkul xam-xam boo xamante ne nit ki bu demee ci kanamu Yàlla ëllëg mën na koo lay.
Ndax boo demee ci kanamu Yàlla ëllëg mu ne la yow lu tax nga doon jaamu Yàlla ci méthode sàngam ak ci méthode sàngam, tudd Yàlla yi nga wutal ko lim sàngam, ngeen di ko defee béréb sàngam, di ko def ci genn kàddu, di def nangam ak nangam yooyu, ak lu tax nga tënku woon ci yoon sàngam wala tariqa sàngam yoo xamante ne saaba yi xamuñu ko woon, lu tax nga def loolu?
Boo demee ci kanamu Yàlla ëllëg mu ne la yow lu tax nga doon jaamu Yàlla ci méthode sàngam méthode sàngam, tudd Yàlla yi nga wutal ko lim sàngam, ngeen di ko defee béréb sàngam, di ko def ci genn kàddu, di def nangam ak nangam yooyu, ak lu tax nga tënku woon ci yoon sàngam wala tariqa sàngam yoo xamante ne saaba yi xamuñu ko woon, lu tax nga def loolu?
Bu la ko Yàlla laajee bu boobaa lu ma koy lay?
Yàlla laajee bu boobaa lu ma koy lay?
Faaw bu ma xamul danga may xamal, bu boobaa lan lay lay Yàlla?
Xaw bu ma xamul danga may xamal, bu boobaa lan lay lay Yàlla?
Waaye doo ñëw nag di ma wax ay lënt-lënt yoo xamante ne bu boobaa ku fer iji ci sharia du ko mën a nangu.
Waaye doo ñëw nag di ma wax ay lënt lënt yoo xamante ne bu boobaa ku fer ci sharia du ko mën a nangu.
Kon foofu la ñuy yemalee xaaj bu njëkk bi ci lënt-lënt yooyu, yi ci topp ñu ngi koy indi ci beneen xaaj insha allah.
Kon foofu la ñuy yemalee xaaj bu njëkk bi ci lënt lënt yooyu, yi ci topp ñu koy indi ci beneen xaaj insha allah.
Wallahu taala aalam.
Wallahu taala aalam.